Gis nga mu indilaat la al fayxaa gi nga xam ne moo ñëwoon ci bayit boobu jiitu. Fayxaa li muy tekki mooy àll bu yaatu, alwaasia. Moom la saacir ba doon wax di melal li ñuy wax qata. Ba mu koy wax nee na: naaxat wa farxaaha bi xaytu taraahuma wa min duuni afraaxi mahaamuhu fiyaxu. Nee na naaxat, yuuxu na moom qatoog moomu, wa farxaaha, ak ñaari doomam ya, bi xaytu taraahuma, foo xam ne da nga leen gis, wa min duuni afraaxiya, lu dul nag ñaari, lu dul ñaari kiyam yooyu, wa min duuni afraaxi, lu dul sama doom yooyu, mahaamuhu, dafa mel ni day wax ne lu dul sama doon yooye, mahaamuhu, la nga xamante ni mooy ay yitteem, fiyaxun, lu yaatu lay doon. Loolu mooy fiyax. Ba tey foofu nag lim ci tegtaloo mooy waxu jim njëla bu ko waxoon fayxa li muy tekki rek. Waaye bu ñëwee ci alxirra bil kasri, ñu kasra xaa gi, mas ko mas ak tàlli suuf, ashaddu ma yakunu fil atash, li gën a bari liñ koy jëfandikoo mooy aw mar. Gis nga moom nee na maarufatin bil xarra, mooy àll bu nu xameew mar ngir ay xeeram. Mu ni wax na waxu Suwayd ba wala tur wa Sawid, xawma Suwayd sax. Mu ni fa anfaqat min xarratin gullati wa atfaat bil jawdi naar al xasha. Nee na fa anfaqat, mu dépassé, min xirrati gullati, ngir sama mar. Gulla li muy tekki moom it mooy shiddatul atash, waaw, wa xaraaratuhu, ak taram. Min xirrati gullati, ngir sama mar wu tar. Wa atfaat, mu fay, bil jawdi, cim ndox. Al jawdu mooy almatarul gazir, mooy ndox mu bari. Ñëw na ci xadis ba nga xam ni xadis la bun doon baawu naane sax, mu ni walam yati axadun illa naaxiya, axadun min naaxiyatin illa xaddasa bil jawdi. Bañ baawu naa ne pare ndox ma wàcc bari na bari koo xam ni fu waay jógee gox bu man di doon lu dul bu dikkee dana nettali taw bi mu gis tey. Wa at fa at, nee na mu fay, bil jawdi, cib taw, naaral xasha, takki takki wala nga ni sawaraw samay wàll, te mooy samay faar, sama biir ba nga xam ne moom moo doon gurguri ngir wu mar. Waaw, kon loolu mooy alxirra. Gis nga min xirratin, min xirrati xullati, ngir mar wu tar. Xirra kon aw mar lay tekki. Mu dikkaat nag jëlaat ci bayit boobu, bayitu Suwayd boobu, aljawdu di la ko tekki la. Aljawdu bi fatxil jiim mooy almatarul aam, mooy ab taw bu daj sëkk. Labiit doon na wax ni ruziqat marabia nujuumi wisaabaha wadqu rawaacidi jawduha farihaamuha. Nee na ruziqat, wërsëgaleef nañ ko, marabia nujuum. Marabi buñ ko tekkee mooy taw yoo xamante si dafa am ci jamonoy rabi, li ñuy wax demi saison wala printemps, jamono ji nga may naatee noonu, loolu la ñuy wax marabi. Marabi an nujum mooy taw yoo xamante si ni tawi rabi la ci jamono jooju, saison boobu. An nujumu lam ca namm mooy biddiw ya wala la nga xam ni ñooy upp ngelaw yey upp di indi taw. Wisaabuha, nee na ak sottem. Kon lañ ko lañu wërsëgal jamonoy rabi, wisaabuha, sottik taw la. Mi ngi ko way ci baxru kaamil. Mu ni allu wadqu rawaidi, muy taw. Wadq buñ ko waxee mooy taw, mën naa doon taw bu bari, moo xam naa mën naa doon taw bu néew. Wadqu rawaidi mooy ndoxum Dënnu ya. Jawduha ab tawam bu mate bu lambe, farihaamuha ak ab tawam boo xamante si ni bu yamamay la. Rihaam jamcu la ci rihmatun, mooy matarun daifatun daaima, mooy taw boo xam day wis wisi rek waaye nag yàgg lool, loolu la ñuy wax rihaam. Jawdu nag mooy taw bu mat boo xam ne bu lambe la, moom nag lay tekki ci baytu Suwayd bu njëkk boobu, mooy al jawdu, mooy al matarul aam, mooy taw bu daj kàpp. Bu ñëwee nag ci xurra, te mooy bu ñu domma xaa gi, loolu li muy tekki mooy alxaalisatu min annisaa, mooy jigéen joo xam ne ju sell la, gor, moom la ñuy wax gor rek. Hiya alxurratu alwajnaau wabnul mulimmati wa jasun ala ma yaxfidul jaasha xaafidu. Nee na hiya alxurratu, nee na mooy gor ga de, ma ngi ko wax ci baxru tawil. Alwajna ak nga xamante si ni moo tar ak feggu. Alwajna mooy ashadidatul azima, azimatul wajnatayni. Wajnatayni mooy ñaari lex yooyu, alwajna mooy benn ba, ñaari wex lex loolu di ci yëkkatiku der woowu la leen wax alwajna. Buñ ko waxee nag jëme ko ci jigéen, mooy ko xamante si ni azim la, ku tedd la. Wabnul mulimma mooy doomu tartar yi. Almulimma mooy ashadaid annazilatu min ad-dahr, mooy tartar yi nga xamante si ni mooy mu ne wabnul mulimma doomu tartar la. Wa jasun, tayit ku amu fit la ba nga xam ne alaama yaxfidu ca la nga xamante si ni mooy dalal aljaasha, lépp luy dengi dengi bay indi ay tartar wala ak ragal, moom wajaasun boroomu fit la, alaama ca la nga xam ne yaxfidu day dalal aljaasha luy dengi dengiloo nit, xaafidun mu dalal ko, yaani xaafidun saakinun wa waqar, mu dalal ko ba nga xamante si ni kuy am caractère la ba loola du ko tiit, loolu ko def loo nen. Loolu mooy alxurra gin ci war a jële, mooy alxurratu mooy ak gor bu jigéen. Muy tekki irs gi na mu la waxoon ca njëlbeenu wax yi, mooy irsi li ma qad xalla bii, moom la indi baytu Xuwayd bi mi nga xam ne mi ngi ko wax ci barxu tawil ni faalna bihim ma qad faalna lada alwaga ila an rasatna lil amaami alqawaacid wala lil imaami alqawaacid. Irsi li muy tekki mooy yërëmal, irham wariq, yërëmal, def ndànk. Nee na nag faal naa bihim, def nañ leen maa la nga xam ne qad faal naa def nañ leen ko la dal waga ca jamonoy xeex ba. Alwaga mooy coow la, waaye dañ koy tudde xeex bay xew ca coow la. Ila an rasat naa, ba mu yërëm lil amaami wala lil imaami ñeel ka nga xamante si nii mooy njiit la, alqawaa'idu ci ay tër yun tër nag ngir xeex ba jeex. Kon bu ne alxarra li muy tekki mooy suuf su ami xeer, waaye bu ne alxirra li muy tekki mooy aw mar ca gën caa bari, waaye bu ne alxurra li muy tekki mooy geer gor. Ibnu Zuwayriq ba muy tekki téereb kii nga xamante si ni mooy Sadiidu Diin bi, bayit bi ñu indi tey di ko jàngale, bam ko waxee dani wan bil fatxi buñ ko fataa lil xijaara ay xeer lay tekki, wal kasri lil xaraara buñ ne nag dañ koo kasra li muy tekki mooy aw tàngaay, waaye nag day tekki it li nga xamante si ni mooy mar ngir tàngaay wa cay bàyyi ko. Wa dommi lil muxtaara, bu fekkee dañ koo domma mi ngi toog mi ngi tekki tànneef min annisaai fil xujubi ci jigéen ña nga xamante si ni ñoo yiiru.